Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Koy jërë ngeen jëf. Tey ñu ngi fii ci kër Serigne Abo Mbacke moom Serigne Modou Habib. Ñuy fàttaliku yemook 5 fan ci weeru koor, ñuy fàttaliku Cheikh Souhaïbou Mbacké di maamam. Ñu ñëw fi nag at mu nekk ñu fi ñëw di fi ndogoo, mu dajale fi ay mbokkam, dajale fi wóllëre yëpp. Ñu ngi nii nag toog ak Serigne Abo Kébé di doomi Soxna Waalo moom Serigne Saliou Mbacké, ñu koy siyaare bu baax a baax. Sëñ boo xam naa bëggoon naa nga sànni ñetti kàddu yoo xamante ni day jëm ci Serigne Souhaïbou moom bis bi tan tudde la ko. Ñaareel bi ci des mooy sëñ Moustapha Saliou mi nga xam ne moo fi jóge di sa nijaay. Bi koy tëj nag mooy seneen sa jeneen nijaay sëñ Cheikh Saliou, jëfam ju rëy ji nga xam ne wax dëgg Yàlla ku mënta jëf ni mu tollit war a mën a wax jëf ji marque bi mu am ci yoonu murit, loo xamante ni dañuy wax ne wax dëgg Yàlla moo ko njëkk a def, ab milliard nga takk ko ak nangam jox ko sa mag. Kooku jàpp naa ne jëf la te seetoo ci moom dara lu sëñ Touba mi nga xam ne moom lay jëmmal. Loolu jàpp naa ne taalibe yi buñ ci mënte ki it ab leçon la ci ñëpp rek, loo xamante ni ñu bàyyi la nga sànni kàddu.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wa kafa wa salaamu ala ibadihi lazina safa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci weeru tedd bi ñu ne, di ziar njabootuk Seex Chouaïbou, di ci jiital sëñ Chouaïbou Mbacké mi mu sëñ Modou Habib ñu nekk ci këram, ci bernde ak taraanga yu am solo yi ñu defal ngir fàttaliku maamam ak ñaanal ko sunu sëriñ bu tedd ba Cheikh Chouaïbou. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Cheikh Chouaïbou nag, ku ko wax da nga wax Alquran, da nga wax weeru koor. Kon mu mel ne jëmm la yoo xamee ne Yàlla da koo taqale ak ñaar yooyu. Te booy xool ñaar yooyu it la ko Alquran waxee rek, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Kon mooy ndab ak la ndab la def. Dafa mel ne kon Cheikh Chouaïbou mission mooy jëmm ju doon jëmmal Alquran ci kaw suuf, ni ko Seydina Aïcha waxe woon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Biñ ko laajee lan mooy jikko yonent mu ne kaana xulquhu alquran, ay jikko mooy Alquran. Loolu Yàlla mooy def noonu. Ñaare li mu jàngale ci ay texte mu doon ay théorie, daana jëmmal jëmm ju ko wane, dund ko ba doon maanaaya. Kooku nag loolu la Yàlla waxoon ci Sayyiduna Isa alayhi salaam, ne ko kalimatullahi, tudd na ko ruuxullahi, tudd ko kalimatullahi. Nga xamee ne révélation bi wala texte yi Yàlla bëgg a wàcce da ko def jëmm, mu doon ku ko gis rek xam ne ca mbaax ga, ca njub ga, ca yërmande ja, ca leer ga, lépp da koy wane. Noonu tamit la def ci yoon sansalam. Waaye Cheikh Souhaïbou bi ñuy waxtaanee it loolu rek lay jëmmal, ndax kon du hasard Yàlla indi ko ci mu gane adduna ci weeru koor, du hasard tamit Yàlla moom ko ci weeru koor, du hasard it mission bi mu amee woon, baayam dénkoon ko ko ba muy ndaw, mu dundam gépp mu nekk ci muy liggéeyal Alquran ak jàngale ko ak yar ci nit. Kon buñ nee Cheikh Souhaïbou mooy xaadimul Quran, xaqiqatan la majaazan, dëgg-dëgg mooy xaadimul Quran. Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla defal nañu tawfiq ñu jaar ci daaraam. Daanaka sunu lépp fa lañ ko defee, fa lañ jàngee Alquran. Lañ fay jàngee it mooy maanaam nit la koo xamee ne yërmande ak fexe ba leeruk Alxuraan mën a dugg ci xol yi, mën a dugg ci nit ki, mu dund ko, transmettre ko, jëmmal ko, te du ànd ak ni ko Sëñ Tuubaa waxee bii di yaali bi la bukaay na nga jubal sama njaboot te buñ ànd ak i jooy. Muy amoon Yàlla may ko méthode éducation boo xamee ne yan anam gu muy yare doomu aadama, anam gu rafet goo xamee ne jikkoy Alquran, jikkoy rafet ak njàngaleem lislaam da koy def ci yow te doo ko yéeg, ci anam goo xamee ne di dëgg. Doon nit ku tasawufe, doon nit ku sunna, doon nit ku bañ ay bidaa ak lépp lu naqar Yàlla, ba képp ku mu yar loolu da lay day feeñ ci yow, day feeñ ci saw doxin, day feeñ ci saw nekkin. Kon Cheikh Souhaïbou tamit nag loolu ko maamam wala baayam dénkoon ba muy ndaw, Yóbbu ko, woolu ko, mu jógee Touba gi ànd ak nijaayam sëñ Hamzatu. Ba ñu agsee, ba mu ko gisee, teral yam ko, teraanga yam ko defal, defal ko, tàngaloo ko, tàngal ko ataaya, liggéeyloo ko. Waaye ba mu ko waxee ne ko lii ma la def, lii ma la defal, lu xam nga lu ñu jublu, sëñ Hamzatu dimbale ko ja, mooy damaa bëgg nga xam teraanga ak di ma liggéeyal ci alxuraan. Kon dafa mel ne teel na, baayam teel na ko orienté, teel na ko waajal, waaye moom teel naa xam mission. Ndax lii wane ne moom mission dëgg-dëgg mooy loolu. Jamono ni muy naqari naqari, mu bi mag ñi bàyyi to mag yi ñuy sëñ Tuubaa yoroon liggéey sëñ bi, bi ñu fiy jógee rek la tàmbali ab liggéeyam. Te boobu bi mu fiy jógee bàyyiwul liggéey boobu, lu ko ca mën a fekkit fekk ko ca, jafe-jafe yu mu ci mën di jànkoor mu jaral ko toog génn dëkk bi di def ci xol yi alquran. Loolu xam nga ne kon teel naa xam mission bi ak xam lim laaj ci jafe-jafe ak lim laaj ci dogu ak lim laaj ci sacrifice. Waa kon kooku mooy Cheikh Souhaïbou. Bàyyi tamit nag jeexit ju rëy ci yoon wi, ndax daaraam moom bokk na ci daara yi gën a mag ci Sénégal. Xam naa doonut yàlla ñoo xamee ne dañuy propagande ak ay wane télé ki yooyu, waaye li fi génn ci ay njaboot, rawatina ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, dafa mel ne élite yoonu murid bépp foofu lañ leen defate. Ci lañ jànge alxuraan, fa lañ leen jànge xam-xam, ci daare sëñ Abibu ji ak daare sëñ Souhaïbou ji. Fa lañ leen yare yarub diine, fa lañ leen formé bañ mën a xam. Te léegi boo gisee daanaka ñiy doxal ñëpp ci foofu lañ génne. Kon daal loolu mooy Cheikh Souhaïbou, mu liggéey liggéey boo xamee ne ñëpp ci mën a jariñu ba ila abadil abidin, incha allah.
Kon ñu bàyyi la nga jeexale rek ci ñaari sa nijaay yooyu di say sëriñ, di sëriñ Moustapha Saliou mi nga xam ne moo fi génn àdduna bu yàggul. Ñuy ñaan Yàlla tasale koog waajuram bu tedd wa muy sëriñ Touba ak Cheikh Saliou Mbacké. Sëriñ Cheikh it def jëf ju rëy ji nga xam ne sëñ Mountakha day woote liggéeyub yeesalaat jumaa ji, mu joxe ci xaalis boo xamante ni jàpp nañ ne ku ci nekk xam na ne loolu waru gar la ci taalibe, muy joxe addiya ak ñeme addiya.
Waaw, jërëjëf. Waaw, sëriñ Moustapha doon sopp sëñ Touba, di murit saadix boo xamee ne ak bàyyi koom yëngal na yoonu murit yëpp, waaye yëngal na xol yëpp, xoli jullit yëpp. Xam naa li ci xew da ngay xam ne Yàlla bu li xadisul xudsi waxoon, li yoon saa waxoon ci ne Yàlla wax na ci xadisul xudsi ne bu ma bëggee jaam bi damay woo Jibril ne ko damaa bëgg sama jaam bi. Jibril woote wax ko ci asamaan, mbindeef fii ci asamaan yëpp dégg ko ak malaaka yi. Loola wàcce ci suuf, wàcc ci ndox mi, wàcc ci gàncax gi, nit ñi lekk ko te duñ ko sañ. Waaye ku gis Sëriñ Moustapha ni mu fi jógee ak ni xol yi yëngatoo ak cofeel giñ ci génne, dalay xam ne kon kii misdaaqu min masadiqi haza al hadis annabawi, haza al hadis al qudusi, ne kii jaam bu bëggoon Yàlla la, jaam bu defoon ak dundam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak seey ci Yàlla fayee ko mbëggeel googu. Kon li am solo rek ci ak dundam mooy ab taalibe bu dëggal la. Murid saadix bu ne li muy bëgg mooy wuyu aw turam, fexe ba nga ne sëñ Yàllaa ma gënal lépp lu dul Yàlla. Man murid saadix mooy bëggatuma lenn, ni ko sëñ Tuubaa waxee, isil murid laa yur abada xayra rida rahmaani. Ak murid mooy ko bëggut, ku amatul lu mu bëgg lu dul Yàlla. Tur woowu nag woote woo ko gën a yomb doon ko. Yaakaar naa sëñ Abdou Lahad am na nu mu ko waxoon ci waxtaanam. Waaye Yàlla waxtu ne bëgg na indi ay misaal yuy jëmmal xaqiqatu murid googu. Loolu ay jëmm nga koy jëmmal ci kaw suuf si. Sëñ Moussa nag dafa bokk ci ñooñu Yàlla tànnoon ngir ñu jëmmal ko. Boo xoolee dundam gépp mooy doon ab murid saadix, doon ku bëgg sëñ Tuubaa, doon ku sey sëñ Tuubaa. Boo waxee baatu murid saadix rek lépp feeñ na ci. Loolu ak dundam moomut ci dundam dara. Ba mu tolloo ci xam ba war a ba xàmmee bañ teg ko ci mu war a jàng, moomatut boppam. Fa ko fañ ko yemloo rek yem. Sàkku xam-xam jeexal, ñu liggéeyloo ko sëñ Tuubaa, ay baayam mu nekk ci service ay waajuram rek. Noonu la fa nekkee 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 ba gisatu leen mu nekk ci service ay magam. Alal amu ko, lu mu am mën na koo joxe, bëggu dara, Yàlla rek la bëgg. Alal ku ne xam na ko, loolu moom Moom lu leer la, ñëpp a ko xam ci du jël alali nguur, du jël alali jeneen ju lënt. Lu mu amit, ku tabe, tabe gi moom ñëpp a ko xam. Mooy doomi sëtu Sëñ Tuubaa bu fa dem, la fa nekk lépp rek da koy buub jox la ko. Taalibe bu fa mën di ne ak lu mu mën di indi, lu mu rëy rëy rëy, nañ jël lépp ziyaare la ko, waaye moom amatu ci dara. Moo xamee ne maanaam boo doon wax fana ci Sëriñ Tuubaa, da ngay gis ne dëgg dëgg xaqiiqatul fana, surtout ci at yu mujj yi moom da ngay gis ne amatut wax, amatut lu muy waxtaane lu dul Sëriñ Tuubaa. Yàlla may ko tamit nag ku géeju ci xam-xam lool. Te maanaam boo toogoon ak moom, koo xamee ne dafa tabe ci xam-xam, maanaam boo fa duggoon waxtu wi gannaaw gee, boo fay jógee 4 heures du matin, bu ñuy noddu, ci lay door a yéeg ne waxtu wi mu door la yeewee. Diggante sépp it waxtaanu xam-xam la, waxtaanee ci Sëñ Tuubaa, waxtaanee ci ak murit, waxtaan ci alquran, waxtaan ci xasida. Mooy génnut Sëñ Tuubaa. Hadiisuhum zikru mughnin naafiin samadin la zikru hindin wa salma fil maqalaati. Amut te it loolu maanaam li ko Yàlla may ci xasida yi moom ragal naa ne gannaaw baayam ya gisaat ci ku ci mel noonu, maanaam li ci mokkal wu weesoo mokkal dégg ko, mën ci génne ay sew-sew di ci ballulu. Ku loo am xam-xam-xam, loo am ak ràññiku ràññiku, loo mën a am seetlu ci xasida yi, boo toogee mu jommal la ci. Génneel la fii, génneel la fii, taqaleel la, génneel la bayit fële, génneel la. Te noonu ma koy defee, noonu lay defee ci alxuraan ji. Bu ñëwee ci alxuraan, loo ci xóot xóot, loo ci géeju géeju, mu génneel la ci ay déggin yoo xam ne da nga xam ne lii moom ulum ladunniya la. Loolu da nga xam ne kii am na ci loo xam ne nag maanaam mayug Yàlla la, waaye nag daa taxaw moom nag, daa taxaw moom, amul dund lu dul ku dul nelaw. Lekkam ku ne xam ne moom Sëñ Musaa du lekk, lu néew a néew lay lekk. Loolu sax da ko mujj dimbale mu am kattan ak cawarte yoo xam daanaka, xam nga ku dul nelaw doo nelaw, doo lekk, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ca, nu mu ko waxeeti, sumtun wa juuhun tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an shuyuukhin bil ishaaraati. Moom misdaaqun min masaadiqi haazal bayt, maanaam da koo tatbiq. Daanaka moom uzla moom bu ñu koy wax mooy ki gën a uzla. Keroog bi ñu demee, bi ñu sëñ bi yebalee ne ñu dem war koo yëgal sëñ Sidi, biñ ko yëgalee mu ne ah, suba daa ñeme xiif la wax ak wéet, ñaar yii. Loolu sëñ Sidi seede ci moom. Te xam nga sëñ Sidi ku gën a xam sëñ Musaa amut, ku yàgg ak moom ci mbokk ak ci jege ñaale ak ci lu ne. Maanaam képp ku xam-xam nga ci yii. Uzla moom gis nañ këram gi da ko doon tëj. Nit ñi yor alal ñëw tiim ci seeni addiya ak seen lépp, waaye du dugg. Uzla moom kon xam nga dañ ne arkaanu bayti ba jamil xawmi arbaatu bi ay asasu bi ñaan ñii. Kon bu doon maanaam Yàlla nag dana la làq booy dund ba nit ñi duñ seetlu li ngay def ci lu yéeme, waaye lii moom da cee dëkkoon ba te nit ñi xam ko sax nag, xam ne uzla da cee aay. Maanaam sumtu, sëñ Moustapha, mën nga ne sumtu gi mooy ay wax lu dul waxi alquran ak waxi addis ak waxi alquran ak sëñ Tuubaa ak xasida, amu ci wax. Waaw, foofa rek la waxam jëm. Nelaw moom kenn waxale ko moom, moom bañ na ko ba sax booy toog moom guddi ngay toog moom, gannaaw gee nga fay toog ba fajar. Beneen bi amul notion temps moom, xamu ko moom. Maanaam am sëñ Moussa nag ku kiimaan la, ndax daanaka xam nga da ngay nekk ak moom da ngay jàpp ne, waaye nag gannaaw bi boo koy analyser ci ne kii moom jaw def jëfi nit nag, maanaam xamut waxtu. Ay coon ba muy man dëgg di kii, sëñ Saliou di koy liggéeyloo ba nga xam ne ak gaynde la nag moom, du noppalu. Keroog sëñ Lat Jaar dafa ne ma, dañoo àndoon, nee na xam nga lan di dem Xelkom di am yu ñu cey lijjanti, nee na ñu bis bépp daara yi sax, daara yëpp, nee na fu ñu dem ñëwaat jóge fa jàll, fu ñu dem daal lu weesu café. Nee na ñu dem ba 3 heures du matin lañ door ñëwaat Touba. Ba ñu egsee mu ne fi nii man de xiifuma, kii maruma, kiiwuma. Sëñ Laat ne ko man de xiif dong laa def, mar dong laa def. De dafa ne ko sonnuma, xiifuma, maruma. Mu ne ko man mii nag maa xiif, man mii maa sonn, man mii maa mar. Nee na mu ne ko aywa, jëlal, jëlal, jëlal ndab le yóbbaale ko. Boo demee xewloo ko.
Maanaam nit la koo xamee ne moom dëgg dëgg booy analyser waat ak dundam léegi ci ngay xamee nag dëgg dëgg dañ ko Yàlla defaloon na ko xijaab ba yi ngay gis doo ko mu xaw a nite, waaye nag jëf ji nite wutoon, nite wutoo ni xawoon naa génn daal ak xarxul aada daal la woon, xarxul aada ak yeneen nag yoo xam ne mënees su ko wax nag, yoo xam ne daana ko dund ay axwaal yoo xamee ne yu bari yuñ ciy nettali, yoo xam ne day yu masaan di dund yu ay yu xar baaxe ba mujj ay waajuram ay ñëw, ku mel ne sëñ Abdou Khadir am na yu mu ko daan defal, wala ku mel ne sëñ Chouaïbou wala sëñ Abdou Lahad ngir delloo siwaat ko. Kooku nitu Yàlla loo xam ne ku Yàlla may daal la ci yu bare bari, waaye nag lépp it nag mu seey ko ci sëñ Tuubaa rek, ni ko sëñ Muntaxa seere la rek, nee na li ñëpp bëgg te ñu néew am ko, moom Yàlla da ko defal, mooy seey ci sëñ bi, seey ci sëñ bi. Te seey ci sëñ bi nag loolu ci ku xam tasawuf, ku xam irfaan, xam loolu da nga xam dëgg dëgg fanaa boobu. Waaw, te it boo li mu doon dund da koy wane dëgg dëgg dëgg. Sëñ Moustapha daal xam naa daal moom dafa mel ne jaam la boo xamee ne Yàlla da ko tànnoon ngir jëmmal ak murid saadix, loolu daal lay wane.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu bàyyi la nga tëj ci sëñ Seex rek.
Waaw, loolu it loolu moom ndamul lislaam la. Loolu moom képp ko dégg mooy al infaq fi sabilillah, yoonu murid fu mu àgg fii mooy fàtte suñu bopp, luñ am Yàlla moom jox Yàlla. Loolu nag moom baayam ci la saxoon, ay baayam ci lañ newoon, moom nag mu ñëw làbbaliwaat jaar fa baayam jaaroon rek, di ñayu fàkk di ñayu lislaam boo xamee ne maanaam lim man daa jëmmalaat baayam rek ca daara ya, ca njàngale ma, ca ragal Yàlla ga, ci dundal yoon wi, ci dekkalaat cosaani yoon wi. Waaye na baayam xire woon ci addiya ba xamee ne sëñ Abdou Lahad seereel na sëñ Saliou ci joxe, sëñ Fallu seereel ko ko, loolu it daa mel ne kon moom la sëñ Cheikh mii wanewaat. Dëgg-dëgg jëf ji rëy na rëy boo xam ne moom li nga ne ku xanaa ñëpp kenn mënu ko de, waaye ku ko dégg war caa bég. Xoolu murit bu ko dégg xam ne kon li sëñ Tuubaa doon jàngale ndeke am na ñu ni may waxoon ne sëñ dafa mel ne sëñ Moussa Yàlla ko jëmmal bind ngir mu jëmmal murit saadix googu, waaye kii tamit dafa mel ne lii jëf ji Yàlla koo bind ngir mu jëmmal nan la am murit war a di joxe nan hadiya fi sabilillahi, infaq fi sabilillahi. Loolu lépp nag mooy jëmmal njàngaleem sëñ Tuubaa, wane ne alal jeeg liñ fiy joxe liñ fi am lépp Yàlla moom. Jëluñ ko di ko def ci seen intérêt, jëluñu ko di ko jariñoo, jëluñu ko di ko def ci ay tabax di, waaye dañ koy jël liggéeyalaat ci Yàlla rek. Fu Yàlla soxlaa sëñ Muntaxa mañ koy jël moomu ko, moom it da koy joxaat Yàlla rek. Loolu nag mooy doole yoon wi, laaj nit ñi luñ man di ko def fuñ xam, mooy lépp génnut Yàlla. Kon sëriñ bi Yàlla ñu ko Yàlla fayal ci taxawaay bi, sagalaat na lislaam, siggil na yoonu murit, sagal na bépp taalibe sëñ Tuubaa, waaye bépp taalibe Seex Saaliw. Lii ndam la ci lislaam, Yàlla na ko Yàlla dëgëral mu gën koo man di ko gën a def, ànd koog magam ju tedd ji Seex Muntaxa, Yàlla yàggal leen fi lool te wér. Liggéey yi ñu naal ak sembu yi yim sembu lépp ngir bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa ci jumaa ji ak yeneen naal yi, Yàlla taxaw ko ci ba mu àggale fa mu ko bëgg a àggale ci barke sëñ Tuubaa.
Barakalaaw, jërëjëf sëñ Abou Kébé. Maanaam waxtaan moom yaakaar naa jërut commentaire, ndax waxtaan bi da nga koo waxtaanee ci ñoom li nga doon wax sëñ Fallou ne liiru ko ci texte, mais daf ko doon waxtaanee ci sëñ Fallou Bousso Assane. Mais yow it li nga doon wax ci ñoom waxoo ko ci texte yoo xam da ngay comparer ak yooyu, waaye da nga doon wax ñoom sawxu bi ñu doon dund. Te sawxu boobu saa bu jógee ci nit rek wala bu jógee ci murit gi rek dara desatu ci. Mooy faaw nga dund xam-xam, boo dundee xam-xam faaw nga jëfe ko, boo koy jëfee tamit fi sabilillah na nga ko jëfe ngir Yàlla. Loolu rek mooy doon meññat mi, mooy doon kii, ndax meññatum xam-xam moom mooy jëfe ko ngir Yàlla. Yéene ji sell lépp kii. Sëñ Moustapha it ni nga ci wax, wax dëgg Yàlla moom daal mënu ko commentaire. Mbir yi daal boo ko tàmbalee sëñ Son yi mi nga doon wax léegi laa koy man, sëñ Son yi moom alxuraan moo ko defal promotion, mu ànd ak promotion alxuraan di ba ni mu kiyee ak weeru koor. Sëñ Moustapha li nga ci wax moom bëgg sëñ Tuubaa gi da ngay yëg sax fi ñu toll. Bi mu demee li mu fi gën a bàyyi mooy nit ñi ndekete bëgg sëñ Tuubaa jot na. Loolu gars yi wax naa xam sëñ Tuubaa jot na, waaye bëgg ko jot na, ndax dañoo gis lim ko jural moom, njariñ lim ko jural. Ñi Nit ñi bëgg ko te sëñ ñu koo bañ. Li nga wax ci hadiisu xudsi bi mooy bëgg ko te sëñ ñu koo bañ. Ñee doon rang di ko siyaare ci bis baag ñëw fa di jàng alxuraan ak xasida, xamuñu ko ci benn côté. Am na ñoom mosuñu koo gis sax lu dul wax. Waaye nag gis nga neen Yàlla xëccee ñu ñëw, nga xam ne sañu noo bañ bàyyi seen itte ñëw, ndax ngërëmal Sëñ Tuubaa lu mu làddi ci moom, faaw ñëpp sàkku ko ci moom nag ci bisam boobu. Ñu ngi leen sant bu baax, di la gërëm, di sant sëñ Cheikh Abdou, di sant sëñ Abo mi nga xam ne jataay bi moo ko fi def. Yal na ko Yàlla fay tam yàgg koo def, barke Sëñ Tuubaa, ngeen yàgg wuy si. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.